Leen.
Sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
واشتد حب الورى يا رب فوق البرى.
Chers internautes yu Kenn Bëggul TV, dal leen jàmm, dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi. Ñu commencé koog Les Échos yéenekaay mi dellusiwaat ci dossier waa Y'en a marre yi. Yéenekaay bi di ñu xabal di gis nga Simon ak Thiat yàgg nañ ci kaso bi te seeni avocat ñoo ngi def lu ñu mën ngir ñu am liberté provisoire, waaye ba tey ji mënuñ koo am. Yéenekaay bi dellusiwaat ci kaawuk Simon mi nga xamante ne nii fi mu toll nii bu ñu moytuwul musiba mbàbba kumba dal ko ci biir kaso bii, ndax médecin mi def nañu ñetti rapport ci moom dëggal li ni mel ne fi mu toll nii Simon yaramam bi neexul. Yéenekaay bi def ci ay révélation yu rëy te ñuy xabal di ñaari rapport la médecin personnel am def wane ne Simon mii yaramam neexul, waaye ba ñu demee ba jaaxle dañoo xool benn ci médecin yu nekk ci biir prison yii mu càmbaraat yaramu Simon bii, waaye dañoo dëggal li ni mel. Simon fi mu toll nii wérgu yaramam dafa tëggatémbe. Maître Moussa Sarr di ko dëggal ci biir yéenekaay bi tey xamle di démb dem naa ci biir prison bi, waaye na ma ko fekkee sama xel dalul ci moom dara, même famem ci boppam sax dañoo jaaxle. Yéenekaay bi def taxaw seetlu ci dossier ñoom Simon bi nga xamante ne di jamono ji amuñu benn sens ngir mën a génn ci prison bi, waaye ni ki tey ji na xel mën na dal ndax seeni avocat déposé nañu liberté provisoire ngir Simon Kilifa mën a génn ci kaso yii. Lépp yéenekaay bi dellusiwaat na ci. Sud Quotidien ubbi xët bu yaatu jagleel ko élection locale yi ñu jëm. Yéenekaay bi di ñu xabal di Benn Bokk Yaakaar bi nga xamante ni ñu bëri dañoo yaakaar ne dafa tas ndax liste parallèle yi ñuy gis ak a dégg. Yéenekaay bi def na ci taxaw seetlu te ñuy xabal ni président de la République Macky Sall moom ci boppam mooy dëggal ne moo joxe ndigal ay liste parallèle am ci yenn gox, ndax wóor na ko wóor Yàlla ne foofu benn candidat rek mënu koo am. Waaye nag lii leer te leer moo di amul fenn fu mu waxee ne waa coalition bi mën nañu def ay vote sanction, ndax li ni mel bu yàqul du defar. En tout cas yéenekaay bu ñu xabal ne bëri na ci ay gox yoo xamante ne ni bu ñu moytuwul yenn ci ay leaderu Benn Bokk Yaakaar danañ def ay vote sanction, ndax kañu leen tànnal mu jiite seen liste yi neexuñu leen. Vox Populi ne ñi am dëgg dëgg problème kay moo di waa Yewwi Askan bi. Yéenekaay bi def taxaw seetlu ci yenn ci seeni liste yoo xamante ne dañ ko rejeté, bokk na ci commune bu Diourbel, département bu Diourbel, ba ci yenn ci ay communes yoo xamante ne ni ñoo nga ca Bokke Jalobe, ca Tivaouane Peulh, Niaga, Tankanto, Ndomba Sanjiri ak yeneen i gox. Ba léegi si seeni préfet validé wu ñu liste waa Yewwi Askan bi. En tout cas yéenekaay mu ngi ñu xamal ne Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak seeni àndandoor yi fas yéene wu ñu bàyyi xeex bi mu sedd, te nag luñ ci am rek nañ jël. Grâce ci biir yéenekaay bi moom gannaaw attaque yi nga xamante ni def nañ ko ci diwaanu Kédougou, génn na yekk lu mel ne xamee préfet bu Kédougou bii te koy xamal ni gis nga suñuy droit xam nañu ko te duñu nangu kenn nag dañu ko xañ. Le Quotidien yéenekaay mi dafa taxaw seetlu ci université Assane Seck bu Ziguinchor. Yéenekaay bi dañu xamal ne gis nga enseignante ya fa nekk jommi jommet la ñuy def ndax violence yi ñuy dund. Xoolal ni ki démb rek sitting lañ def ngir rek nguur gi mën a agir, ndax ñoom enseignante yi dañuy dund chantage ak ay harcèlement sexuel ci biir université bi, violence suba ngoon guddeeg bëccëg. Te li ci gën a doy waar nag moo di étudiants yi ci boppam ñoo koy def. Lii Quotidien moom indi problème mu 2STV ak TFM. Yéenekaay bi dañoo xamal ne seen xeex bi day ba léegi si ni jeexagul, ndax waa 2STV déposé waat nañ seen ñaareelu plainte ci TFM. Yéenekaay bi dañoo xamal ne gis nga Birane Ndour, Ndiaga Ndour ba ci seen technicien bii di Charles dégluwaat nañ leen ci gendarmerie, te bu ñu moytuwul nag musiba mbàbba kumba na leen dal. L'Observateur ubbi xët bu yaatu jagleel ko liste Yewwi Askan bi yi nga xamante ne dañ ko rejeté. Yéenekaay bi ne lii kenn mësu ko woon a xalaat. Nga préfet bu Saint-Louis dafa lànk recours yi nga xamante ne di Yewwi Askan bi déposé woon nañ ko ba cour d'appel jox leen ndam, ne par force par la force préfet bii dafa war a valider liste Yewwi Askan bi ca diwaanu Saint-Louis, waaye préfet ba ànd na gouverneur ba lànk ne du ko valider, te ñoo nga jëm nag ca cassation ngir mën a lànkal Yewwi Askan bi seen liste yii. Déthié Fall, mandataire national bu Yewwi Askan bi, di xam ne ci biir yéenekaay bi de lu nekk nag mën nañ ko accepter ba mu des lii, te nag ñoom préfet yi luñ ci góobee nañ ko gar. Suñu liste yi duñu accepter benn yoon ñu koy rejeté, ndax déjà juge yi tracé nañu ba noppi. Source a moom ubbi xët bu yaatu jagleel ko conseil départemental bu Linguère bi nga xamante ne nii ay pas dong la Benno Bokk Yaakaar investir. Yéenekaay bi dañoo xamal ne xoolal seetlu gi ci liste Benno Bokk Yaakaar bu Linguère, ay màgget dong lañu investir. Seeni âge bu néewee ba néew mu ngi toll ci 50 at, lu tolloog fukki cadre ak juróom, ñoom ñëpp am nañ 60 at. 20 cadre ak juróom-ñett yoo xamante ni investir nañ leen ci liste Benno Bokk Yaakaar bi, ñoo ngi am 58 at. Lii di firndeel ne liste Benno Bokk Yaakaar bii ca diwaanu Linguère ay paa ki màgget dong lañ fa investir. Sidel Sow nekkee ca diwaanu Linguère moom tamit mu ngi ca biir liste bii, te lu mu dee dee am na 71 at. L'info yéenekaay moom dem ba diwaanu Saint-Louis. Yéenekaay bi dañoo xamal ne xëccoo gu métti moo am ci diggante Mary Teuw Niane ak Mansour Faye mii. Yéenekaay bi def ci ay révélation yu rëy te ñuy xamal ni Mary Teuw Niane amul lu mu yekkul Mansour Faye mii nga xamante ne di mooy candidat wu Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Saint-Louis. Mary Teuw Niane di xamle ci biir yéenekaay bi de gis nga tiituñu, ragaluñu, jommiwuñu ci millions yi nga xamante ne ni kenn xamul fu ko Mansour Faye jëlee mu koy sotti ci biir Saint-Louis ngir jënd askan bi. Ñun ragaluñu loolu, te moom Mansour Faye war nañu mën a wax fan la mën a jëlee millions yi nga xamante ne di ay at ci ginnaaw kenn gisu ko woon ci moom. Mansour Faye jamono ji mu ngi mel ne ko yor néegu xaalis. Mary Teuw Niane yemul ci loolu, ndax mu ngi xamle ci biir yéenekaay bi ne gis nga kaawu Mansour Faye ci diwaanu Saint-Louis faaw ñu lijjanti ko. Ñun nag ay doomi Ndar lañ, duñu seetaan benn yoon koo xamante ne nii sàcc suuf ak néewal doole Ndar dong moo ko tax a jug, ñu koy bàyyi muy nekkaat ci mairie bii. Lii duñu ko accepté. Ñun doomi Ndar yi ñoo koy seppi ci diwaanu Saint-Louis, andi ko ci géej gi, jël Ndar ci suñuy loxo. Mary Teuw Niane di xam ne ci biir yéenekaay bi ne moom Mansour Faye mu ngi ñuy menacé ci alalam gu takku gii, waaye nag duñ ko ci topp ndax xam nañ ne alalam gii lewul. Waaye nag ñun waa Ndar ñoo war a am suñu fulla ak fayda seppi Mansour Faye mii ci suñu dëkk bii. Te li ni mel nag ci laay woo doomi Ndar yépp. La Tribune Yéenekaay ne guerre kay desul rek ci diwaanu Saint-Louis, même ci diwaanu Thiès tam Talla Sylla mi amul lu mu yekkul Idrissa Seck mi nga xamante ne ni jàpp na ne du référence. Lépp lu Macky Sall yàqu la ci diwaanu Thiès, moom Idrissa Seck moo ko jiite. Talla Sylla di xam ne ci biir yéenekaay bi de Idrissa Seck kenn xamul murid la, Tijaan la wala xaadar wala laayeen, fu mu dem rek jébbalu na fa ngir am intérêt boppam. Moom Idrissa Seck jébbalu na ba jébbalu ci Macky Sall mii, lépp rek ngir bëgg lu ko neex ak intérêt boppam. Talla Sylla di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga Idrissa Seck mii carrière politique am ci boppam moo jeex, te àdduna bi yépp ci mbiru intérêt boppam la ko def, moo taxit parti bi sax dee na. Kon nag Thiès gi duñu sàggan benn yoon mu ñuy tànnal kan mooy suñuy maire, te man Talla Sylla nag dinaa jàkkaarloog moom. Direct News moom taxaw seetlu ci PDS mii nga xamante ne di depuis 2014 dafa daanu. Yéenekaay bi di ñu xamante ne gis nga élection locale yii PDS charge bu rëy la ci am, ndax bu ñuy xool 2014 rek gañe woon na lu ëpp 100 collectivité locale, waaye fi mu toll nii juróom-ñeenti collectivité locale dong la yor moom PDS. Yéenekaay bi laajte est-ce que jamono ji PDS am na doole gu war a tax muy dem ci élection locale yi bay am xelu gagné. Saliou Dieng bokk ci biir PDS def na ci ay révélation yu rëy te ñuy xabal di lu yàqal PDS rek secrétariat bi moo ko yàqal, ndax lijjanti wuñ bureau bi, yeesaluñu parti bi, seetaan nañu leader yi ba ñu tasaaroo. Kon nag gis nga élection yi bu ñu jëlee ndarde sax ñun ñoo ko teg suñu bopp. 24 heures yéenekaay ne ki nar a jël ndarde kay ci diwaanu Kaolack moo di Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi di ñu xamante gis nga lay xeeñ ci diwaanu Kaolack bombe à retardement la ci biir Benno Bokk Yaakaar gii, rawatina ci diggante Mariama Sarr ak Modou Ndiaye Rahma. Yéenekaay bi def ci ay révélation yu rëy ne gannaaw ba Macky Sall géddee Mariama Sarr, investir Modou Ndiaye Rahma mii, fi mu toll ni xeex bu métti moo am ci digganteem ak yenn ci kàngam yi nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Kaolack. Waaye gars yi Mariama Sarr yi génn nañu tey xamle ne bés bu Benno Bokk Yaakaar amee défaite fii ci diwaanu Kaolack muy une première fois, bu ñu joxoñ benn yoon Mariama Sarr mii, nañu xool ñi nga xamante ne nii jubóowuñu di dàgga sante suba ngoon guddeeg bëccëg ak tànneefu président bii nga xamante ne nii nekkul référence fii ci Kaolack, dëkkeewul lu dul luubal suuf ak jël alalu askan bii. Kon nag kooku buñ ko investir moom président de la République sax xam na ni ndam ma mënu ko am ci diwaanu Kaolack. En tout cas yéenekaay bi mu ñu xamante ne gis nga président de la République histoire am yépp ci pouvoir bii boo koy xool mooy doole gi mu am ci institution yii, foqateek ak jaay doole ak dugal ci kaso bii wu jëm yii. Yéenekaay bi ñu xamante ne fi mu toll nii nag benn question dongo ci des mooy est-ce que Macky Sall mii dana réussir ci Barthélémy Dias, gannaaw ba mu xoolee boo xool xam ne élection yi ci mairie bu Dakar bii dana ko jafe lool ngir mu gagné ko, néewal doole gi mu bëgg a néewal doole Barthélémy Dias, est-ce que dana ko réussir? Lii moo jar a laajte. Alerte yéenekaay ne Macky Sall kay fi mu toll nii moo ngay avancé jëm ci néewal doole opposition bii, te xoolal fan yële ñu génn gannaaw ba mu réussir loi bu yees bii ñeel terrorisme. Fi mu toll nii Macky Sall la mu visé moo di képp koo xamante ni opposant nga, ces gardes rapprochés moom léegi waxuma la seeni tenue sax mais ngandaay sax dootuñ ko yorati. Yéenekaay bi ñu xamante ne fi mu toll nii élément de sécurité opposition bii Macky Sall summi na leen ba ñu seet wecc, fas yéene jàkkaarloo ak ñoom ci élection locale yii. Li di firndeel na am na luy xeeñ ci élection locale yi ñu jëm. Enquête yéenekaay bi mu def taxaw seetlu ci zawiya Serigne Babacar bi nga xamante ni ubbi nañ ko ci diwaanu Tivaouane. Yéenekaay bi def taxaw seetlu ci lan moo taxoon xalif général des Tidianes deful communiqué ci ouverture bi, te it àjjuma bi passé tegul tànkam ci zawiya Serigne Babacar Sy. Yéenekaay bi di ñu xamal li waral li ni mel lépp dana leer tey jii ci talaata ji bu 10 heures jotee xalif général des Tidianes dina def déclaration ñeel ouverture jàkka yeeg jumaa yi fii ci Sénégal, rawatina ci diwaanu Tivaouane. Ay baax na, amul débat ba suba ak jàmm incha Allah.
Sababu lu leen.
Sababu lu leen.
Sababu lu leen.
Yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, ñuy dellu di leen wax adresse baa ngi noonu. Bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye ci arrêt table Tivaouane, suñu ay numéro 77 602 15 63 76 378 17. Ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar, mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40. Ñu bamtuwaat ko 77 030 48 40. Bu ngeen wootee ci yile numéro di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb. Bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter: talaata, àllarba, alxames, gaawu, dibeer bi nekk bésu sàkk pexe. Bu delloo ci rendez-vous privé yi, kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés, muy altini ak àllarba bu 3 waxtu jotee jàpp 5 waxtu. Kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, gaaw ci tawat yi, gaaw ci poche yi.